Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki Xamle TV, mbokki XFM, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokki Xew-Xew TV, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar it Pulaagu TV, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne fii ñu taxaw ni ñu ngi ci kër Ajaratu Fat Senghor mi ngeen xam men tabarakallahu. Tey nekkoon journée boo xamante ne daawoon na ko xewal chaque at, journée boo xamante ne kilifa gi doon ko nemmeeku si, kilifa guy nemmeeku si ak njabootam, muy sëñ Cheikh Mbacke Laye mu Gaynde Fatma, mu sëñ Baye Abdoulaye Thiaw Laye, mu Seydina Issa, mu maam Limaamul Mahdiyul Muntazar. Bés bi nag ñu ngi nii taxaw ci bunt bi, war a jëm ci biir léegi, ànd ak suñu caméraman Seydina Ali. Seydina Ali, yaakaar naa il faut ñu dem rek seeti lan moo xew ci biir, incha Allah, teewee it ñaan yi ak lépp lu fay xew. Kon Seydina Ali, ñu dem.
Moytu lu mu aaye ndax nu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waaye tax ma xaacootu nit sa leer jiin fi njiin moom Yàlla ko jiin joodu xoo mis la mawju fil bahri maa yem Limaamu Laay.
Laay wuy si leen njiin sa woote baa luy matal farata yaa sunna, moytu lu mu aaye ndax nu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Baay Laay wuy si naa wóolu tey dëggal woote Baay Laay ca sowu baay sopp mboolem sëtam yu ndax leema janloog Limaamu Laay.
Laay wuy si leen njiin sa woote baa luy matal farata yaa sunna, moytu lu mu aaye ndax nu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Man damay way Limaamu Laay ngir ga yaakaari am ramoom bis ba nuy jëm dama ragal Yàlla yaakaar Limaamu Laay.
Laay wuy si leen njiin sa woote baa luy matal farata yaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki Xamle TV, mbokki XFM, ñu ngi fi toog ak ay kilifa yu baax yoo xamante ne kër boo xamante ne yàgg nañ fi ñëw, te saa yi ñu fi ñëwee liñ fi indi mooy xew-xewu diine. Te ñu ñëw yenn si fii ci kër Adja Khady Ndour mu sëñ Babacar mi ngeen di dégg, mu nekk fi ak njabootam, nekk fi ak ay kilifa mel na Babacar Senghor, ñu koy toog ak moom fii ak soxnam, waaye fekk fi njaboot bi, fekk fii tamit kilifa gi di Seydina Sëriñ Cheikh Mbacke Laye. Waaye soxna si ñu toogal ni, yaakaar naa dina la wax turam, mu am luñ ko laaj incha Allah. Soxna si, noo tudd?
Salaamaaleykum, soxna Laali.
Waaleykum salaam. Soxna Laali, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, delloo ziar bu wér, alhamdulilah.
Fekk nañ la fii ci kër Adja Khady Ndour mu sëñ Babacar.
Waa, dëgg la de.
Ñu war la laaj lenn ci moom, waaye laaj la it sa digganteeg sa kilifa gi la Yàlla boole, waaye sa digganteeg tamit ak njaboot gi di njaboot Moussa Senghor. Lan nga ma ci wax?
Waa, di kontaan ci laaj bi rek. Ngeen ma laajee ci mère Khady Ndour mi, dinaa ci sawar bu baax a baax a baax. Ndax bi ñu ñëwee ci ay loxoom lañu ñëw daal, sama yaay jébbal ma ko, ñu ñëw fi. Njaboot fi ak doomam taawam bu góor. Bi ñu ñëwee ak sama nawle yi ma dëkkal ci kër gi, sama wujju peccor yi, bi ñu ñëwee, ku ci am doom, yaa Khady mooy ruy, moo lay yóbbu, moo lay fóotal, kenn kenn ku ne sa yaay ñëw fi. Te ñëpp, ñun ñëpp suñu yaay ñu ngi ci dëkk bi. Yaa Khady mooy fóot, moo nuy yóbbu hôpital, moo nuy ruyal, moo nuy defal lépp. Nekk nit ku baax, ku yiw, ku tedd. Macha Allah. Ñu koy ñaanal wér ak wér la.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko sama kanam ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Jooyunu ndey, jooyunu baay, dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ku baax la, ku yiw la, ku tedd la. Di ñaanal doomam yi.
Kaddu, ay kaddu ci doomam yi di
Doomam yu jigéen ñi, waaw, Fatou ak Ami, waaw, ak Ami yëpp. Di ñaanal Ndey Senghor, Yàlla na ko Yàlla yërëm te tàbbal ko àjjana, barke Seydina Muhammad, ak borom kër gi Moussa Senghor ak mboolem jullit.
Looy wax ci Babacar, sa kilifa?
Sama borom kër kooku de, boo ci waxee nag dinaa si kontaan. Macha Allah, sama góor bu baax la, bu am yërmande, bu rafet xol, bu amul benn problème, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal moom mu dund ba xale yi di ko paasal yoonu Màkka Ñu jóge fii Sénégal maak moom aw yoonu Màkkatul Mukarram. Moom daal yal na ko Yàlla mottali ci barke Seydina Muhammad. Mbay ku baax la, macha Allah. Borom xol bu rafet la, borom xolu jamaa la. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom.
Waaw,
Di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal képp ku soxna Yaa Xadi jur rek. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal ñi nekk bitim réew ak ñi ne fii yëpp, macha Allah.
Macha Allah.
Di ñaanal tamit
Ajaratu Faatu mi waral tey yendu bi.
Waa, Ajaratu Faatu mi waral yendu bi. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal wér ak wérle. Parce que ñun sama doom yi, suñ leen di maye fii, ñoom ñu mook Ami Senghor ñooy def lépp. Seeni bàjjen ñooy taxawaay taxawaay ba nga xamante ne yow nekkoo fi, mais sa xol day sedd. Ñooy def lépp. Soo fi nekkoon sax, li nga war a def ñoom dañ koy doubler. Dañu kii ci xër ci xale yi daal. Macha Allah. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñu mel ñi demoon, ñi nga xamante ne làngalagul leen, ñu buñ toog bay nangu seen teraangi bàjjen, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ak Ami Senghor kee, Ami sama doom ba ne mi moom lañ ko tuddee. Mu dem bay nangu bàjjen yi fi bàjjenam, sama doom bi ne Italie. Ñoom ñëpp nag, macha Allah, kontaan nañ ci ñoom, dëgg Yàlla. Kontaan naa bu baax. Yow oustaz, yow tamit, macha Allah. Lay ñaanal wér ak wér la, sa taxawaay rafet na si kër gi.
Sa càmm yi ñoom Birom ak Ousmane?
Ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm foofu. Waaw, ñoom ñëpp amuñu benn problème, macha Allah. Na leen Yàlla defal jàmm, may nu wér ak wér la.
Njëkke yi?
Njëkke yi tamit, waaw, comme noonu rek, amuñu benn problème ñoom it. Waaw, di ñaanal Marème Mbaye ma ma nekkal fee tamit, mooy aaw Mamadou Senghor. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboolum jullit. Ñun ñëpp, ñun ñu nekk fii yëpp daal di jeex. Yal na Yàlla defal jàmm, kenn ku ne li nga lal, Yàlla defal la jàmm, nga sotti ko ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Fàttali leen tur bi.
Soxna Laali. Waaw, Soxna Laali.
Laali Laay wala Laali Senghor?
Laali Senghor, aaw Mbay Senghor.
Fii tamit ak Mbay Senghor, ñu ne ko Babacar Senghor, di doom ci Adja Khady Ndour mu sëñ Babacar. Sëñ Babacar.
Waa kay, ñu ngi delloo ziar, yal na Yàlla nangu ziar. Fa tabarakallahu.
Ngay rotal ci bëccëg tey bi ak tamit sa diggante kilifa yi ak soxna yi.
Waa kay, waaw, loolu suñ moo ngay dox. Wallaay, suñu diggante ak yow si famille bi du dara lu dul Yàlla rek ak lislaam. Yaa wallaay, yaa ngi ñuy jàppale di def si ñun lislaam, di ñu jàngalal suñu wayjur, di ñu jàngalal suñuy ñëpp. Macha Allah, yàlla Yàlla yokk xam-xam bi te leeral ko. Wallaay, Yàlla bàyyi la fi ba suñu kanam. Wallaay, laay di la ko ñaanal, di ñaanal it suñu wayjur, suñu yaay. Suñu papa jiitu na, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Suñu yaay itamit, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu gën a gudd fan. Wallaay, te nga fekk ko, ñun ñëpp ñu bokk ko fekke. Voilà, si bésu tey bi nag, Fatou moo xewle. Ami Senghor a ngi nii, suñu sœur la, moom mooy magi Fatou. Voilà, wax dëgg, ñoom ñëpp aussi, Yaa Xadi tàggat na leen ba ñoom ñëpp yar nañu si lislaam. Ñu ngi koy sant ak di sant suñu wayjur, sama papa. Voilà, Fatou moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi. Ne moom musul def événement bu dul événement diine. Wallaay, wallaay, te yow tamit loolu rek moom nga ñu jàppee, ñu jàppee la ko te muy Yàlla kese. Wallaay, moom wax dëgg kontaan naa bu baax a baax a baax, di ko ñaanal li nga xam ne la ko nekkee, Yàlla na nekk Yàllay kese, Yàlla barkeel ko te ñu jëlee si yiw ak yoolu Yàlla. Wallaay, Yàlla mu ngoog, Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñii ba nga xamante ne lépp lu ñuy def, Yàlla bu mu doon ngistal, Yàlla nañ ci am feyu Yàlla te ñu jëriñoo ko ñun ñëpp. Vraiment, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullah. Ñaari kàddu rek ci jamono jin toll nii ak yëngu-yëngu yi ak Covid bi ñuy wax ni ñu ngi wax ay ñàkku, yow tamit lan nga ci wax?
Waa, Covid bi man, ni ma ko gisee mooy mesure barrière rek. Ñu bokk di julli, di ñaan Yàlla, booleeg di moytu. Voilà, Serigne Mansour Sy mos naa dégg mu ne yaa Cheikh nee na day ànd ak mbas. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne da ngay seen oto ba la ñëw, nga ne yaa Cheikh ba pare daw jéggi tali bi. Kon itamit nag si misaal, docteur yi Yàlla moo leen may xam-xam. Ñun jullit it amuñu lu dul ñaan, parce que nee nañu ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon nañuy boole nangul leen ñoom seen xam-xam ba pare tey wéetal Yàlla di ñaan. Yaakaar naa ne loolu su ko ñëpp àndandoo def, Yàlla mën nañu sàmm, musal ñu si mbas mi. Wallaay.
Ñàkk yi ñuy wax ni.
Ah, lan si ñàkk yi? Waa, ñàkk yi nag, kenn ñàkk pour wër, kenn bañu ko. Ne ñun bu ñu nekkee xale ba léegi ji nga ñàkku. Waaye nag li si xaw a doy waar mooy xel ne ñëpp dañ si am sikki sàkka. Léegi nag itamit, xëy na ba bëgguma si wax daal loo xamante ne erreur la, waaye daal xam naa ne bépp Sénégalais koo xam ne am na certitude bu baax, gëm ne ñàkk bi suñ la ko ñàkkee pour njëriñ la, doo ko bañ. Waaw, comme nag jamono dafa jaxasoo, fu mu ne ni ñu ragalul Yàlla dañoo bëri. Waa, lépp loo ne amul rek am na. Donc nag moo tax nit ñi rek seen xel di am doute, waaye ni ko El Hadj Malick defee woon rek. Waa, dégg naa bi mu demee ba tubaab bi ak nit ñu ñuul ñu lii amoon, bu mu demee ba affaire bi dal ko, moom moo njëkk a ñàkku. Bi mu ñàkkoo nag ne taalibe leen, maa ngi ne ñàkku naa nag, ñëpp ñàkku. Kon nag su boobaa su ko gouvernement bi defee, membre de gouvernement bi def ko, ñi Yàlla may xam-xamu zaahir rek baatin def ko, su boobaa population bi dinañ ko def. Waaw, dinañ ko def. Voilà, loolu xam naa li ñuy dimbale la si vaccin bi, ne fu mu ne nii xel yëpp a jaxasoo. Wallaay.
Ni vaccin yi bëree nag, France defar, Italie defar, Russie defar, Amérique, ku nekk defar sa vaccin bopp. Est-ce que du mbiru commercial mi ñuy commerce ci kaw nit ñi?
Voilà, léegi nag loolu tamit liy gën a jaxase bopp nit ñi la, parce que léegi yow suñ la vaccin, ñoom suñu d'accord ak génne benn vaccin wala ñu dekk seen boole seen xam-xam génne benn, comme affaire àdduna ñëpp la, loolu dina gën a dal xel. Waaye su dee ku nekk defar sa vaccin, bon, ñun suñuy vaccin dañ naan la vaccin rek, mais doo xam ban vaccin la ak ban dëkk la jógee, wala suñ la ko waxee si sa xel mën na siy teey. Loolu daal xam naa ne daal, yal nañu Yàlla sàmm daal, te li gën si ñun yal nañ ko Yàlla, xanaa ñu voté boog si tàllal loxo ñaan Yàlla rek. Su dee vaccin bi gën na si nit ñi, yal na ko Yàlla yombalal ñi koy indi. Bu fekkente ne vaccin bi gënul si nit ñi, ñi koy indi yal na leen Yàlla gàllankoor ba vaccin yi bañ a yegg si doomu aadama yi. Wallaay, wallaay, te yal na fi Yàlla jëlee mbas mi nag, balaa ma koy fàtte, julli ñëpp aussi ñaan Yàlla jëlee ko fi, Yàlla néewal ko doole ba mu bañatee mën a wàll kenn. Wala ñi ko dal, ñu mu dal ba pare, yal na leen Yàlla wéral. Ñi mu dalagul it, yal nañu Yàlla boole sàmm ba mu bañ ñoo dal. Wallaay.
Ci couvre-feu bi, couvre-feu bi.
Ah, couvre-feu bi xam naa ne yàq na économie bu bëri, waaye nag couvre-feu bi man xam naa ne su nit ñi respecté woon masque yi, respecté distance yi, ba pare bàyyi nit ñi ñu liggéey, dana xaw a am solo. Parce que maa ngi nii tey jii maa ngi bëgg a ñibbi ba Mbuur, te maa ngi nii Dakar, maa ngi xool am na mbokk yu ma war a ziyaar, su ma xawee guddi rek fu mu ma fekk fa lay fanaan, te su ne wuloon couvre-feu dinaa mën a ñibbi sama kër. Waaw, donc li muy yàq dafa bëri. Waaw, dafa bëri. Léegi nag, comme su bëccëgee ñëpp dañuy dajaloo, su guddee ñu teel a gàttal kii bi, fexe woon daal ba nit ñi respecté mesures barrières yi te ñu bàyyi nit ñi di doxi. Man daal loolu laa gis. Li gën nag Yàlla moo ko xam, li gën yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Waa kay, jërëjëf oustaz, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, wallaay, te leeral xam-xam bi bu baax a baax, Yàlla defal la yiw te bàyyi la suñu kanam. Wallaay, ne li ngay dox si diine ji ak lislaam bi, Yàlla xam na ko, yal na la Yàlla fay. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Isaa yaa daagu jëm peey bu rëy ba, ñépp sew na ci yow. Nga dee Yàlla fa buur ba buur d'accord ci ngay roowu laay. Yàlla la fol yaay njiital gaay soodaan.
Nooru Nabi, nooru Isa ibnu Maryam. Yaa Rabbi, dambe ngay leer, sellal nga yoonu lislaam, Maam Seydi, roy leen ci Seydi moom luy wamal ba diwaan.
Bu leen def, bu leen werante biir taal, yeneen do ko taaloon. Ku ci xamul te di xam-xam luy bañ a laaj. Yàlla te ngay kaar mbaaw boole da ngay réer. La dem nga sànkala ba doo seeroo
Seyna kuy xajtu lislaam doo lakkal xalel wan ko yoon. Doo teel a may gune ak buum ngir muy moyu tooñ ca moom. Li lay mbasum diine, roy leen njool borom diine.
Mbasum diine, nañu roy njool borom diine. Loolay mbasum diine.
Nan roy njool farloo ko dem jàkk fàtte toppatoo ndaw te boo soxlaa di leen fam lii la yoo la daa ñul fa saa looloy ba suuf diine roy leen njool borom diine. Moom def naa ni famille bi yëpp. Waaw, moom dafa fexe ba puus ñëpp daal di nekk yaay Faat. Waaw, te ñëpp nangul ko ko it. Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla sac la ci famille bi, mais wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaanal sa rakk ji Faat bu baax a baax. Jëmm la joo xamante ni bi muy déclaré Cheikh amour boobu du jamono yi yëpp, boobu c'est pas aujourd'hui. Kon vraiment wax dëgg Yàlla, ah, maa ngi rappelé bi tabax bii pare mu ñëw dugg, ñu ànd man ak moom, ñu ñëw mu ne Cheikh lustre bi de baaxul fii, dem jënd benn lustre en bronze bu yéeme. Ñoo yow yaa ko monté defe naa. Waaw, defe naa ne wax dëgg Yàlla muy mu nekk lu yàgg loo xamante ni tey vraiment loolu continuité la. Papaam ku nekk xam na ni mu meloon ci sëñ Cheikh. Waaw, mais kon vraiment bu Fatou amee bii taxawaay ci sëriñ bi, yow nga am ko ci moom, moom Fatou di ko def fii, yow boo nekkee Italie dégg sëriñ bi nga daw ay kilomètres kilomètres ànd ak say doom ak sa jabar ñëw, vraiment loolu wax dëgg Yàlla, yàlla na la Yàlla fay. Yàlla yokk say xéewal, barke Baye laa yor may seen naan sax. Loolu daal lañ ci doon wax. Ndawal guddi nag fu làmb daj rek la.
Leen xibaar naan Abdou mi ñëw
moo di siiwal woote maa diw bee ci saa.
Loolu moo waral nu kontaan ba naan la marhaban bi ka yaay.
Doomi Isa Baay Laay, yaaya yoo sayful jalil.
di sëtti Comme yaaya yoo sayful jalil nag nu ngi toog tey déglu waxtaan wunu yee ci rabbana ñun la naan.
Yow ahlan wa sahlan, bég nanu yaa xalilo.
Yi njëriñ ñoo ko xam. Waaye yow ko wax sama yeggalil ma ko. Dégg nga saxal géey li mu ko wax.
Kon royukaay, fësal royukaay kooku la, kooku mooy royukaay bi. Ñoom ay kii lañ, ay ndong lañ, ñii dañu baax.
Déedéet sëñ bi, ñun kat dañoo xaw a yàgg ci àddina jur te gisaguñu fu gaynde juree xar. Loolu rek nu jaaxal waaye. Ah, Oustaz mosoo gis. Mos ñu ko gis.
Oustaz yow lay faral. Waaye royukaay yaa ngi doon. Nan ñaan ko seen bopp. Loolu lañ jëm.
Ah, yaa ko royukaay nga yor de.
Kon Cheikh, ñoo bàyyi ngaal juumuñu. Ah, bu fekkee li nga wax noonu la, kon ñoom bàyyi ngaal juumuñu.
Lan laa wax?
Ah, lan nga wax? Yow ne kon yow xoolal, yow yaay pare nag royukaay bi.
Nga la waxal
Ah, Cheikh, ah, man de li ma teg si Ah, man si yow laay
man moom royukaay. royukaay nga yor de.
Nit ki gisul du dëgg.
Mais si yow laay
Rewukaay nga yonnen ndax yaay Seyduna Muhammad.
Billahi wal kitaab.
Gaynde Fatma ne royukaay nga yonnen, rawukaay nga yonnen ndax yaay Seyduna Muhammad. Ku la wóolu texe bay laay, ku la weddi torox ndax yaay Seyduna Muhammad. Ndeysaan, yaa ko
Waaw, yow ko.
Te guddal fanam sa yaa Muhammad.
Neex na de. Barke Rasulullah, yàlla ko woon ay milliards. Billahi ko naa lay.
Waaye am na lu ca waaj waxoon de, Maam Laay Kebe dafa ni naw naa sa jikko, yow xemmem naa sa doxin ndax yaay sa tuyaa Muhammad. Naw naa sa jikko bu wér, xemmem naa sa doxin ndax yaay saytu yaa Muhammad. Gaynde Fatma dundal te wér, loo dundit doyul ndax yaay saytu yaa Muhammad. Wax leen amin te ñaan, wax leen amin te ñaan, Yàlla buur bi may koy xéewal, may ko weer te guddal fanam, sëtu yaa Muhammad.
Ah, Maam Laay Kebe nag du n'importe qui de. Ku ñuy déglu la. Loolu loo xam ne fu mu ko teg.
Ziar.
Maa ngi dellu si yaa Oustaz.
Ajaratu, ñu ngi lay bëgg a laaj ñaari laaj, benn bi ci sa waajur yi, beneen bi ak ci njaboot gi ak journée tey bi sëñ Cheikh Mbacke Laye ñëw ziyaare si leen ci kër gi. Loo ciy sànni?
Waaw, gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kontaan rek. Maa ngi sant bu baax, di sant sama ñaari waajur, ndax lépp ñoom la, ndax lépp ñoom la. Dëgg Yàlla, ma njëkkee ko si Pa Moussa mi suñu papa, daa jur ñëpp jubale leen si yoonu siraatul mustaqim. Man maa ngi ne ba nit ñi, man arab laa jàng ak alxuraan ba toll ni ma toll. Mu ngi noonu, man ak Mbay ak ñoom ñëpp, ku si nekk noonu la la jaarale yoonu siraatul mustaqim. Moo tax bu ma toogee tey ba Fatou di woote yëpp, loo xam ne saa yu wootee rek si diine lislaam lay ne, damay kontaan rek, ndaxte famille bi yëpp ñu ngi fi. Sant Yàlla bu baax, kontaan julli si yonent bi. Waaw, maa ngi sant bu baax moom, wax dëgg Yàlla, di gërëm sama yaay yaa Xadi Ndoor tam, yal na fi yàgg te wër. Waaw, ndax royukaay la, si moom la ñuy roy moom. Dëgg Yàlla, ndax ndey sama mag bi génn àddina, maa ngi ko ñaanal, yal na ko Yàlla xaar àjjana. Man maa topp si moom, te ñun ñëpp benn la ñu defoon, benn bloc. Waaw, ndax maa ngi sant ñëpp, di sant samay jabar ci am yëpp yëpp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Journée tey bi yan kàddu nga ci
Kontaan rek, kontaan si Cheikh Mbacke Laye, kontaan baax a baax a baax, ndax man lépp lu nit di def rek jëmale ko ci diine, man loolu daf may neex, si laa sawar a dem, si laa sawar a yëngatu. Maa ngi sant bu baax nag ba sama gannaaw sama rakk yi, si loolu la leen Yàlla xiir. Gannaaw bu sama papa defee liggéeyam, sama yaay def yaram ba pare, Yàlla xiir ñun ñëpp si diine. Wax dëgg Yàlla, ku si yëngatu rek yëngatu si loolu, damay sant Yàlla bu baax a baax, moo gën ma leen doon dégg si leneen te du noonu. Waaw, maa ngi sant bu baax, di sant Fatou moom. Fatou wax dëgg Yàlla sama rakk la, nëbbante wuñu dara maak moom, moo topp si man, waaye sama lépp mu ngi si loxoom, wax na Yàlla. Di ko sant, di sant Awa, wax dëgg Yàlla mi suñu rakk ci caat. Man daal maa ngi kontaan naa, wax dëgg Yàlla, di ko gërëm Fatou, di ko ñaanal Yàlla rek, yal na toog ba doomam mi di ko yóbbu Màkka. Loolu rek laa ko ñaanal, ndax jàmbaar la, wax dëgg, jàmbaar la si biti, jàmbaar la si ay mbokkam. Dëgg Yàlla, bàyyiwul kenn de, wax dëgg Yàlla, ñëpp lay jàppale. Koy sant. Waaw, noonu noonu rek am ñu waxee ak njaboot gi, waa njaboot gi, sama càmmi ji, maa ngi leen di ñaanal. Nee naa la Mamadou Senghor moo ma yóbbu Màkka, Biram tuddee na ma doom, Mbay mi tuddee ma doom, kon wax dëgg Yàlla wàccu na ñoo man. Billaahi, Ousmane mi seen rakk yi tamit waxi nopp noonu. Nag sant naa Yàlla bu baax a baax. Mamadou, gis nga, moom ma yóbbu Màkka, te lépp dañoo ñëw di xool sama néeg, lu fa manqué mu def ko. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Mbay itam waxi nopp, bu ñëwee fi daal lépp lu ma wax a lijjanti dana ma dem ak a ñëw bi sax day métti si yow, bàyyi ma jël sama oto di la yóbbu, ngay dem di ñëw, looy lijjanti. Leen di sant, di ñaanal Awa sama rakk ji tamit. Waaw, ndax dafa mu yàgg muñ, yàgg muñ si sëy. Maa ngi koy ñaanal doom yi mi am daal, yéen toog ba teral ko, loolu rek laa koy ñaanal, te Yàlla musal leen si cat ak seytaane, musiba ak balaa. Na Yàlla sàmm njaboot gi yëpp, loolu laay ñaan. Di ñaanal sama yaay nag mu yàgg fi te wër, loolu laay ñaan. Wasalaam oustaz. Ok, laay oustaz Aminata Senghor, Adja Aminata Senghor. Waaw, mu Adja Khady Ndour. Oustaz, yow tam ñu ngi lay gërëm di la sant, wax dëgg Yàlla. Chaque jour may déglu rajo bi, li may woote bëriwul, maay damay lay déglu moom. Chaque jour maa ngi déglu, wax dëgg Yàlla. Mais Adja Xajaratu Ndour mu sëñ Babacar rek, ma ne ko yaay déglu. Waaw, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaanal waa groupe Sijaada yëpp. Waaw, ak deux yëpp ñu ngi leen di ñaanal, macha Allah. Na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko. Cheikh Mbacke moom Yàlla lañ koy bàyyeel rek, ndax daf fi nekk rek di wàññi jigéen ñëpp, di leen jaarale ci lislaam ak alxuraan. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Yàlla amuñu fayam, Yàlla mi am fay nag, yal na ko Yàlla fay. Salaam oustaz, jërëjëf oustaz, jërëjëf laa, merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si, tur bi nag?
Awa Senghor, Adja Awa Senghor.
Adja Awa Senghor, ñu ngi lay laaj ci sa waajur yi, Adja Khady Ndour ak suñu baay Moussa Senghor, waaye laaj lay ci naka nga gérer waañ bi ak tamit teewaayu Serigne Cheikh Mbacke Laye ci kër Adja Fat Senghor, loo fay rotal ci ñetti laaj yooyu?
Waaw, maa ngi siy jiital sama waajur bu góor bi, di ko ñaanal yal na ko Yàlla xaaris àjjanal firdawsi yi, ndax ku bëggoon njaboot la, ku bëggoon njaboot ba ñëpp ràññee ko si bëgg njaboot, ku lekk dara bàyyi njabootam. Sama waajuru jigéen wi ma fi desandi nag, di ko ñaanal mu gudd fan lool te yàgg fi, yàgg ñoo tette ba ci kanam.
Togg gi nag maa ngi ko toggee ak yéene, ndax Faat Senghor jar na ko. Mook sama mag ji di Ami, presque du ñuy samay mag, samay yaay lañ, ndax fu ma jaaxlee ñu taxaw ba mu jeex. Kon awma lu dul fay leen, lu si waay xewle rek ma taxaw si ba mu jeex. Waaw, loolu la.
Ah, togg yi ngay togg, oustaz bi nee na moom c'est que appel moom da ciy sonn lool.
Waaw, noonu la, noonu la. Togg gi moom baax na lool, ndax dinga ci am yoolu tiyaaba bu baax, looloo tax.
Lan ngay wax ci sa rakk ak sa mag yi, Adjaratou Fatou Senghor, ak teewaay sëñ Cheikh Mbacke Laye fii?
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek, sant leen rek, di leen gërëm. Muy mag di ñoom ñëpp samay mag lañ, man maa si gën a nekk xale. Sama mag yu jigéen yeeg yu góor yeeg yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi ñu am ci seen mag yi ak seen rakk yi. Macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm, suturaal leen. Sëñ Cheikh Mbacke moom amuñu fayam, wax dëgg Yàlla.
Léegi nee na waaw.
Sonn na ci ñun torop, lu mu sonn sonn, lu mu xat-xat, mu ngi ñuy jàngal. Bu ñu nee ba yor téere tey di ko liiral suñ bopp, grâce à moom la. Ñu koy sant, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, gudd fan, Yàlla may ko, dëgëral ko, may ko kàttan ba mu continuer mission bi muy def, Yàlla jàppale ko mu àggale ko ak jàmm.
Ñan ñooy royukaay yi moom? Ñan ñooy royukaay yi? Parce que dama ne fësal royukaay yi, mu ne ma muy laaj ñan ñooy royukaay yi. Ñëpp nee nañ mooma, waaye yow ñi kan nga wax?
Ah, mooy royukaay bi moom, ndax jaar nañ foo xam ne nii, macha Allah, mu ngi noonu rek.
Léegi moom nee na sànq moo la maye te tàgguwul kenn, te yow sax xëy na tàgguwul la, naka la demee?
Waaw, man de damaa jàng ci daaram ba wàcc rek alxamis. Ma wàccee ba ñibbisi si lañ ma xamal ne ma sëñ bi daf lay maye tey, mu ngi lay may benn xaritam. Ah.
Diisoo nañu ak yow?
Ah déedéet, kenn waxuma dara nag. Waaw, daara ji bari na nit lool, waaye man la ci taamu daal, daal di ma koy may. Ma nit comme kilifa la te ku baax la, te xam naa duma dugal si lenn lu lëndëm.
Noo def nanga, naka nga réagir ak jamono ji ñu toll li nga xamante ne kuy maye nit de il faut nga tàggu?
Ah, ma jàppee ko rek comme waajur bu ma mayee rek, noonu rek laa ko jàppee. Te réccuwuma ko tamit. Macha Allah. Waaw, moo ma indil maam Seydi. Ah, jàmm rek ak salaam, jàmm rek ak salaam, jàmm ak salaam rek. Ah, ku ci koo xam ne nii daal kilifa moo taxaw maye la, muy kilifa goo xam ne ku ñu rafetlu la si ay nekkinam, ay jikkoom ak ay qualitéem, muy nitu Yàlla dëgg, du la dugal si lu mu xamul. Lum la dugal lu ne rek, xam na lim la dugal lan la. Bu dee moom moom nangul. Waaw, te Yàlla tax rek, sëy te Yàlla tax, Yàlla dina si def jàmm, incha Allah. Ah, rajo bi kay lu dul kontaan ci torop, kontaan nañ ci. Léeg-léeg ma dugg, yenn saa yi ma gëj a dugg lool ndax liggéey bi moo may jàpp, waaye wax dëgg Yàlla rajo bi moom deful lu dul yeete. Chaque jour saa yoo ko déggee mu ngi lay yee ci àddina, di la yee ci jamono ji, di la ñaanal yow mi ustaas, yow mi yor émission yi, yal na la Yàlla may wér, may la kàttan, Yàlla jàppale la, guddal sa fan bu baax, may la wér, may la sa wéru njaboot, nga yàgg fi lool di ñu wax ay waxtaan yoo xam ne dañuy yee bu baax. Kontaan nañ ci torop. Ah, di leen ñaanal rek, yal na yegg fañ bëgg mu yegg fa rek, yal nañ si gis lu sut seen njort ci barke Seydina Muhammad. Ok.
Subhaanahu wa taala, ndax dinaa dégg ci moom mii muy wax ni loola Yàlla may daaw nga demaat ba waxtu wa dellu sa nga toogaat fa, looy wax jiital ca sant Yàlla, ndax diggante booba ak ren Yàlla jëfandikoo na fi dooleem ba tàyyi, lu ne jëfandikoo na ko fi. Kon nag sunu bàyyee ñu toogaat fi mel nii ci coobareem la, nanu ko sant ba pare. Kon nag nu ngi sant Yàlla bu baax di ko ñaanal moom mii nga xam ni Ci kàttanu Yàlla moo waral lii, ndax Olof dafay wax ni rëbb ca coow la, ku wal mburu tudd dëkk. Faatu bisam bi rëy na lool, am na ci yéene lool, waaye jëmm ji moo ko sabab. Yàlla nañ ko jiitalaat déwén, mu ñëwaat fi toog fii ñu mel nii, ànd ak yokkute ci lislaam ak ci limaan ak ci lisaan. Yàlla faj suñuy aajo, tegg suñu tiis, saafara suñu jàngoro. Faatu, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sëriñ Ablaye mu baax ma, boroom xam-xam bu mag ba, dafay wax ni mbaax yomb na, sax ca moo jafe. Lii nag mi ngi bëgg a yàgg, te at mu ñëw dàq mi ñu weesu. Kon li ngay def dëgg la ci yow, bu duloon dëgg ba tey Yàlla pakastal na la. Am na ñoo xam ne kenn du leen bu boo di tricher, jëmm ji ci la bokk. Moom dafay wax ne fu ma dul yëg Yàlla lott naa ci dem fa, dem ba sadd ko ci biir way, ñaan ko Yàlla fu ma nar a dem te yëguma la fa, na samay tànk dam. Kon jiital na Yàlla ci léppam. Sang bi, Yàlla na Yàlla dolli sa ndimbal, yaa sa rakk ji nga àndal, sa jëwriñ jooju di wax ni yow loo àndal foo jëm ci ñu baax yóbbu nga leen fa. Yow ñii nga am booba ba léegi ñoom ngay nekkal guddi, ñoom ngay nekkal bëccëg, ku la xam ñoom la la xame. Moo taxit foo koo am muy ku baax, fonk la nga fonk ko, booy dem jiiteel saw gaay yóbbu. Ndax samaam si dafa doxoon banaat buy dem day ànd ak këllam. Yow nag say këll ngi nii, ñoo xam ne tay wuñ ci yow, sonnuñ ci yow, lottuñu ci yow. Pourquoi? Parce que Yàlla nga àndee ak ñoom. Bu ñu la jëppi woon ba léegi daw nañu. Dinaa dégg ci Maam Laay Kebe muy wax ni ana kan moo ma mën a wax ni dox naa guddi day ak Seex Mbàkke di ko yedd, dinaan ko fi nga jóge wala fi nga jëm. Bu ñu fi juddee léegi yàggul, waaye kenn mu ci seet mu ci teg bëtam. Loolu nag càmmug Yàlla la. Yàlla moo ma la sàmm ba nga yegg si fii nag, Yàlla na càmm gi yokku, dana la Yàlla aaral boppam te suturaal la te defal nu ko nun ñii ci barke Baay Laay. Jamono bi lëgg na ba ku nekk jaaxle nga. Kilifa goo gis bu jaaxlewul ci boppam, jaaxle na ngir njabootam gu nekk ci mbedd mi. Yow nag Laay Maxtaar, sa yitte yëpp mooy jàmm ñi mucc, ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla na la ko Yàlla defal te nga jiitu ci. Lii daal moo doon ubbeegi gaa yi. Jërë ngeen jëf démb, jërë ngeen jëf tey ak.